لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ألوف الخلق مألوف صفي الله برهما.
Man dama def sama bopp ma nekk koo xam ne dama nekk nit ku doylu, koo xam ne daal kër kër yi àdduna man sonalu ma. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ne alxina xina nafs, ki am mooy ki doylu. Moo loolu ma tax ma bokk ci richard yi, c'est-à-dire lu ma am ak lu ma Yàlla dogal ci man rek, loolu lu ma doylu. Taxuma yaafus nag, terewul maa ngi xëy di daan sama doole, di lekk lu ma lew, di ko lexal sama njaboot, dunde sama ñaq. Loolu mooy sama dund, mooy sama jubluwaay. Li tax nag ma taamu Kaolack, bëgguma ko génn, Cheikh Ibrahim mii sama lépp dafa tudde boppam le Kaolack. Waa may ragale génn Kaolack dee feneen fudul Kaolack. Bëgg gi mu ko bëgg ba tuddee dëkk bi, jox ko adresse am, ndax fu mu masaana dem àdduna bi, su waxee pare dafay wax ne maa ngi jógee Sénégal, maa ngi jógee Kaolack. Waxtaanam yu bari dégg nañ ko ci ak lettre am yu bari yu mu bind. Looloo waral du ma bëri tukki. Dafa war ci man ma nekk jullit. Bu ma Yàlla mayee wér ak alal ak jot gu mat, sama cinquième pilier de l'islam muy aj Makka daf ma war. Looloo waraloon ma génn fii 2003 dem Makka pour joxe sama farata. Amatuma feneen soxla nag. Du ma génn Sénégal, bëriwuma itte yi génn dem fenn. Donte tukki lu baax la, yokk xam-xam la, yokk wërsëg, waaye damaa jàpp ne man ñàkkuma dara, ndax ku am bàyyi ñàkkuloo dara. Doylu googu ma tax a toog ci biir réew. Ñu toog fii ba jëmmi jamono, am benn shérif bu bàyyeekoo Faas indil ma fi ijaaza, ne ma xalifa Zawiya Cheikh Ahmad Tidiane moo la ko jox, nee na na nga ñëw ndax dafay waaj a tukki. Boobu awma sax xaalis bu ma demee Faas. Bi may la jox ijaaza boobu it, woo naa sama sëriñ Cheikh Mohamed Dramé, waa ji gaaral ko lim ma wax, yem ma ci wax yëpp jarul guddal, ndax daal dafay niru leneen. Bi ma joxee ijaaza bi daal, nanguwuma ko woon a jël, ndax man xaw ma waa ji, xaw ma Faas, mosuma faa jublu, te ñàkkuma daraay Faas ndax jëmmi Cheikh Ibrahim. Mu jëlloo ma ijaaza bi moom ci ndigalal Cheikh Mohamed Dramé sama sëriñ, ma soog a jël ijaaza boobu. Mu am 3 at, kooku del siwaat fi, tombe ki ma joxoon ijaaza bale gaañu na, mu battalewaat ma ak ku ñuy wax Cheikh Zubeyru mi nga xam ne tey moo fa nekk. Ñu wax ma ne na nga ñëw Faas. Bi mu ma ko waxee, may waaj waajtaay dem ak ñëw, njaboot gu diis jàpp ma ak tuuti tuuti xaalis bu ma xaw a ñàkk, ndax yoonu Faas dafa xaw a jël charge bu bëri. Bëgguma bàyyi sama njaboot ñuy lebaatu bala maa ñëw, bëgguma itam dem dafa am jafe-jafe. May jéem a dajale korkoral xaalis boo xam ne su ma ko fi bàyyi dina nekk dépasse bu mat sëkk, su may dem dina am yóbbal bu mat sëkk. Looloo ma taxoon terew ma dem. Waaye Yàlla mi namm ñoom ñu woo ma, mujjut maa may sax jot gu ma amee loolu, ndax gént yu doy waar laa mujj di gént, ba tax dañoo gàmmu Medina Baye bët set, dañoo gàmmu dimanche. Ci biir gàmmu gi, balaa gàmmu gee jeex, mu mel a mel a mel a mel man moytumaa nekk biir Medina, ndax xat-xat bu doy waar ak jafe-jafe ci sama xol. Ma bàyyi ko fa ñibbisi. Altine boobu laa tàggu mbokk taalibe ne leen man damay dem Faas. Talaata ci ngoon laa départ fii dem Dakar, fanaan bët set alarba ci laa embarqué dem Faas. Ba ma demee nuyu ko it, dama ko jox loxo rek, mu ne ma: "Ah, ñëw nga." Loolu am na ay seede, bokkoon na ci ay photo ak ay caméra yu ci bokkoon ci sama téléphone, dafa effacé wu ci lu ma métti. Ma loolu mbóot mu Yàlla nar a nëbb la, moo tax kon jarut ma di ko nettali. Lu tax ñu oo la ay yoon yoon nga bañ a ñëw? May leen dama nekkoon ci xat-xat, ay jafe-jafe. Li gën a doy waar mooy laajtewuñ ma yow yaay kan ci tur, laajtewuñ ma yow yaay kan ci melo, laaj nañ ma samay doom, ma wax leen. Laajuñ ma ñaata doom nga amoon, dañoo jaar ci seen tur yi, te loolu am na ay seede. Am na benn jeeg, benn xale bu jigéen, jigéen bu ndaw, bokkoon naa ak moom photo, may photo ak xalifa bi. Ma ne ko toppal, mu ne ma du ma topp, damaa bëgg foo feeñ ma feeñ fa, ndax li ma dégg ñu wax ko ci yow, loolu du ma seetaan ngay photo wu ànd ak xalifa bi, man may toogee neen di xool leneen. Kooku bokk na ci biñ ma tertoo fii ci aéroport, may ñibbisi ci guddi bi mu gisee mbokk taalibe bi topp ma ci sikkar, dafa yuuxu ne xamoon naa ne kii la. Bi ma déggee sikkar si, te loolu am na ay seede, boo dégloo kaset yi si ñi sax da nga ko ci dégg, mooy wax ne xamoon naa ne kii la. Ci laa ñibbisee. Loolu rek war na la woon ne tarixa tijaan, asraar yeeg nafaxaat yeeg fuyudaat yeeg dafa bari ba nit du ko mën a waxtaane sax, ndax soo koy wax dafay mel ni da ngay xàllal Cheikh Ahmad Tidiane ngir mu gën a yaatu la, te fekk na jël na lépp ba pare. Sooy wax dafay mel ni da nga koy utal ay taalibe, fekk ñëpp taalibeem lañ. Sooy wax da ngay bëgg àdduna bi yëpp topp ko, te fekk ni jël na lépp ba pare. Moo tax daal noppi ak nëbbatu sax booy seet moo ci gën. Sant naa Yàlla bu baax a baax ci sama tukki boobu. Yàlla woon na ma ci lu doy waar, mënu ma koy wax ci rajo wala ma koy wax ci télé wala ma koy wax di ko waxtaane sax, mënu ma ko. Dama koy sant Yàlla rek. Xanaa mu neex Yàlla ñoom ñi ko wax ak man ñu ñëw weer ko, waaye man du ma weer loolu. Su ma ko weeree sax dafay mel ni kon damay wut manto mu rëy wala mbubb mu rëy. Waaye daal xam naa ne biñ ma gisee, laaju ma yow yaay kan, laaju ma fan nga bàyyee ko, dañoo jaay ci sama tur direct. Sama doom yëpp lañ ma laaj benn par benn, laajuñ ma nag jabar yi, waaye doom yi moom kenn ku nekk laaj ma nañ ma doom yi juddoogul, laaj nañ ma ko, laaj nañ ma sama doom yoo xam ne ñëwaguñ jamono, laaj nañ ma seen tur yi, diw ana diw, ma ne ñëwagut, diw ana mu ñëw, diw ana mu ñëwagut. Ñi dund wax nañ ma ko, doom bi ma am mu dee wax nañ ma ko, doom yi ma war a am te amaguma wax nañ ma ko. Xam naa ne su ngeen waaroo ci lu man miñ ko waxal, man maa ci gën a waar, te wax ji am na ay seede. Loolu lu doy waar laa lay wax. Kon man dem bi ma dem Faas, nekkut man la neex ma jóg dem Faas, waa Faas ñoo ma woo te forcé ma it ma dem, ndax man siyaare xabru Cheikh Ibrahim doy na ma sëkk.
Waaye nag Yàlla may na ma ndolla, ndax tiim naa rawdu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci Madinatu Munawwara, tiim naa rawdu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane bi Fass, tiim naa rawdu Mawlana Cheikh Ibrahim bi Madinatu Kawlax. Waaye nag maa ngi tànn dëkk ak Cheikh Ibrahim, loolu laa tànn ci sama jamono. Looloo waral nag adduna bi dara yóbbootuma fenn, ndax li gën a ngi noonu te gis nga fi mu mujj. Kon ñun ñu dewut dara it, xam nga foofu la ñuy mujj. Kon kër kër ji tës tës yi dara jaru ko. Nañ jéem a ànd nekk benn, juboo, bëggante, ñaan Yàlla wàccee jàmm ci ñun, wàcce ko ci mboolem taalibe yi, wàcce ko ci mboolem askanu Sénégal ak lii wër Sénégal. Nañ sax ci laazim suba ak ngoon, wasifa, xadara juma, mooy mbooti tarixa bi. Du yomb ci kenn nga am benn ngëneel ci tarixa bi te nawul da ngaa takkoo ak wird laazim. Li ci des yépp baax, waaye mbóot mi mooy laazim suba ak ngoon, wasifa, xadara juma. Mun naa wax ne laazim sax mooy wird bi, laazim suba ak ngoon. Ku bëgg a nekk kilifa ci tarixa bi, na nga fonk laazim. Wird laazim daal mooy tarixa bi. 100 astaxfirullah, 100 salaatul fatiha, 100 laa ilaha illallah. Fexe le moom sax ci kenn ku nekk ci yéen. Wàññiloowuma kenn nag lenn ci topp, waaye damaa woon loolu mooy mbóot mi. Maa ngi koy sant Yàlla, alhamdulilah.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله